Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen chaîne bi nga xam ne mooy Sama Xalaat TV. Ñuy ñëw ci vidéo bu tey bi nag ci légume de la semaine. Waaw, légume de la semaine nag, professeur Ousmane Ndiaye moo ñu koy defal. Waaw, tey nag dañuy ñëw waxtaanee li nga xam ne mooy jaxatu.
Jaxatu.
Ñu ñëw, voilà, ñu ngi lay dalal jàmm.
Waaw sëñ Pape, ñu ngi lay delloo ziar, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi suivre ci chaîne bi. Comme ni ñu koy waxee rek, jaxute moom dafa bëri njëriñ. Daanaka pour tënk rek, mën nañ ni lépp lu ñu waxoon ci xob yi rek, lu ci bëri boo ñëwee ci doom bi mën nga ko ca fekk. Bu fekkee nag doom bi, exemple, noo koy utiliser lu ci bari mooy da nga koy baxal di naan ndox bi en général.
Jaxute bi ci boppam?
Waaw.
Baxal ko.
Baxal ko di naan ndox.
Ah, bi yoon moom du infusion, baxal.
Mën nga ko baxal, mais bu non, mais baxal du nekk baxal bu kii nag.
Baxal bu yem rek.
Bu yem rek.
Waaw, doo ko bàyyi mu toog fa di bax ay heure.
Waaw kay, waaw, mais baxal bu yem la rek.
D'accord.
Parce que am na yoo xam ne, Pape, expérience la, boo ci yàgg yaa koy xam, c'est-à-dire boo ko defee infusion noonu rek du gaaw a bàyyi mooy.
Waaw, xam naa li nga wax.
Waaw.
Du ñor.
Waaw.
Boo defee infusion jaxatu, jaxatu bi du ñor.
Waaw kay.
Da daa war a ñor.
Waaw kay, waaw, boo ko toggee bu ëpp day rey kii, waaw.
Tamit Waaw.
Bu ko defee boo ko amee sax mën nga ko dagg te def ko ay dagget. Waaw, ci koy gën a gaawee def ko kii. Bu ko defee ndox boobu nag ngay jël di ko utiliser.
Di ko naan.
Di ko naan. Mais li ci ëpp solo, Pape, mooy dafa am ñaar yoo xamante ni tey ku amoon moyen wala ku amoon matériel, da nga koy def soit di ko commercialiser wala nga di ko xaw ma nuñ ko mën a waxee, parce que jus bi dinañ ci ñëw.
Jus bas kii jaxute.
Jaxute bu fekkee mën na, waaw, ak sunguf bi. Sungufu doom bi. Waaw, sungufu doom bi laay wax. Léegi ñaar yooyu nag dama xamoon nu nit mën a def pour Def ko sunguf ak def ko jus.
Def ko sunguf. Ah, def ko jus. Sunguf bi moom c'est possible.
Waaw.
Kon il suffit nga déshydraté ko.
Déshydraté, waaw.
Après, waaw, wol ko.
Wal ko léegi déshydratation.
Mais jus bi moom, voilà, yow moom bàyyi naa la ko. Waxuma ci solution.
Non, pression rek, jus boobu da nga koy pressé rek.
Ah d'accord, ah jus kii bi ci boppam nga xam doo ko dugal fenn togg koog yooyu.
Waaw.
Ah d'accord, jus naturel bi quoi ngay wax.
Naturel, waaw kay.
Ah d'accord.
Waaw.
Kooku du war a bari de.
Du bari, waaw kay, foofu, waaw kay, loolu laay wax, foofu la problème bi nekk. Léegi bu ko defee nag, boo amee yu frais nag, boo amee pression mën nga ko.
Waaw, mën na nekk parce que am na ndox quoi.
Waaw kay.
Bariwul mais am na ndox.
Am na ndox mais bariwul. Mais da nga ci jël lu yem rek. Léegi boo lu ci mel ne am yenn quantité yi nag, ci am lu mel ne ay demi verre ataaya sax par jour.
Waaw.
Doo day dina baax.
Waaw.
Léegi bu fekkente ne nag doom bi mën nañ ko jël di ko wal def ko sunguf.
Waaw.
Loolu nag laa xamul pour nga.
Loolu c'est possible moom, xaw ma nag pour après lu muy jëriñ ak yooyu, mais mën na nekk.
Waaw.
Mën na nekk, c'est faisable.
Waaw, léegi nag mais xam nga pour nga dindi ndox bi pour mu gaaw mooy problème, c'est-à-dire parce que boo ko weeree yenn weer yi rek mën naa am.
Mën na jël temps quoi.
Waaw, mën na Mu nëb, waaw, parce que.
Wala muy wow koŋ. Waaw, non, ñi ma gis ñuy def yooyu, ñuy def ay légumes ak yooyu, ñu koy utiliser comme ko weer. Ñu si bari sax dañ koy bëgg, dañ koy def pour conserver ko naturellement. Léegi war ñu koy def.
Ok.
Day jël ay légumes et maanaam def ko ay rondelles yu fin. Waaw, léegi après nag léegi weer ko moom wow. Soit ñu utiliser ay séchoir solaire.
Séchoir solaire, waaw.
Wala yu électrique.
Séchoir solaire.
Am na tamit électrique.
Séchoir, waaw.
Waaw, léegi bu woowee koŋ nag, léegi après ñu jël ko def ko ci ay kii, def ko seen frigo. Heure boo ko bëggee togg togg ko, wala moom boo ko dencee nii sax du yàqu. Heure boo ko bëggee togg togg, wala ñu koy lekk noonu.
Ok.
Comprendre nga? Bu fekkee da nga ko bëgg a transformer tamit mu nekk poudre, même chose. Li ci am solo mooy boo bëggee mu gaaw wow, il faut nga lell ko lell yoo xam day sew bu day tàcc, voilà. Ce qui fait que boo ko weeree ci teg ko ci par benn benn ci kii bi dina wow.
Dina gaaw wow, waaw. Léegi nag loolu ko mënoon a am, Pape, def ko sunguf baax na ci cancer.
Ci cancer.
Waaw.
Jaxute.
Jaxute baax na ci cancer.
Pëndëxu doomu jaxute.
Jox doomu jaxute. Waxuma xob bi de, xam nga.
Waaw, doom bi.
Léegi nag xam nga tey, Pape, boo doon faj cancer loolu nga di ko defaree noonu, exemple tey, dina xaw a garab bi dina xaw a jafe. Maanaam pour nga am ci sunguf bi dina xaw a jafe.
Waaw, mais mën na nekk nag.
Waaw, mën na nekk. Waaw, mais baax na ci ñi nga xamante ni dañuy am cancer.
Cancer.
Waaw, baax na aussi ci ñi nga xamante ni dañuy am ñi am cancer comme Pape, xam naa di nga wax nu ñu koy defee.
Waaw, loolu sama question de moom.
Donc bu ko defee nag, Pape, léegi sunguf boobu boo ko amee, mën nga wut kudd bu ndaw, exemple kudd bi ñuy yëngalee café. Mu la ñuy wax cuillère à café ah.
Waaw.
Boo ko amee nga wut benn kaas ci ndox. Kaas bi ñuy ndekkee. Boo ko amee ba mu digg, nga tàngal ndox mi ba mu tàng.
Waaw.
Nga jël kii bi, nu mu tuddati?
Sunguf.
Sunguf bi def ci, yëngal ko. Bàyyi ko ba mu sedd nag. Ba mu sedd nga naan ko.
Mais ñi am cancer, ñu koy def noonu deux fois ci journée bi wala trois fois, dinañ dem ba dootuñu yëg lu bari seen yaram wala mu faj ko.
Même bu ci long terme daal dina ko faj.
À long terme, waaw.
Du automatique, mais traitement la.
bu fekkee Waaw, bu fekkee ko am góom la tamit, sunguf boobu bu ko jël di ko ci def direct nii rek, dina ko.
Dafa baax ci góom.
Dafa baax ci góom.
Comme téramycine bi ni ñu ko doon defee.
Comme Téramycine ni ñu ko defee ci góom, noonu la baaxee ci góom. Léegi jus bi, maanaam tey bu fekkee mën nga am jus bi, donte bariwul nañ, ba bu fekkoon demi verre nga ci am, wala kaas wala verre wala demi verre, yaa xam loo ci am, di ko mën di utiliser par jour. Baax na ci lépp loo xam te ni ci wàllu utérus la nekk, ñuy wax ci wàllu Butitu njurukaay yooyu di am problème wala ay trompe bouchée wala yu demee noonu.
butitu njurukaay.
Donc surtout jigéen ñi nga xamante ne dañu am Jafe-jafe ci wàllu butitu njurukaay daal, day lépp du fa nekk.
jafe-jafe.
Moom daf koy, jus bi daf koy traité, da koy Donc bu ko defee jus bi dafa bëri loo xamante ni moom lañ traité.
Loolu baax na.
Ñi nga xam dañuy am crise kii, biir bi metti, maanaam dañu am biir bi metti boo xam daf leen a sonal, nga xamante ni bu leen dig daanelee sax Dañuy wiñaaru.
dañuy wiñaaru. Am na de, waaw.
Waaw, loolu tamit bu fekkee crise boo am nañ ko, lu ñuy wax crise colique, su amee jus boobu tamit, bu ko mënee am di ko naan, baax na.
Bu dee biir wi metti bu ulcère la nag, baax na ci wala?
Waaw, baax na ci ulcère.
Waaw, parce que biir yu metti am na yoo xam ne ulcère lay nekk.
Baax na ci ulcère sax, fa laa jëm si woon sax.
Ah, ok.
Fa laa jëm si woon. Donc bu ko defee, comme que kii nga question bi sax benn la. Léegi moom, même ñi amee ulcère, bu ñu amee jus boobu di ko jël, baax na.
Kon professeur.
Waaw, jërëjëf Pape, ñu ngi lay nuyu, di leen ziar, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi suivre ci Sama Xalaat TV. Mais li baax yëpp daal mënuñu ko wax. Mënuñu ko waxandoo benn yoon. Xam naa dañ ci jukki rek yi nga xamante ni sunu xel mi ngi ci. Li ci des nag ñu bàyyi noonu rek te xam ne loolu mooy wërsëg bi. Mais li ci am solo rek Waa kay, li ci am solo rek mooy donte benn la rek, bu ko def nit defee, Yàlla na gis résultat bi tax Mu barkeel, looloo ci am solo.
Jeexul waax sul la. Yàlla barkeel.
Mooy ni ma koy faral di waxee rek, mbaam yéex yóbbu sëf. Waaw, donte yéex na te yóbbu benn sax, baax na.
Moo gën avion bu gaaw
Moo gën avion yóbbul dara, waaw, amul solo.
Waaw, nga dëgg de.
Donc noonu rek la demee.
Waaw, kon xam naa ñi bëgg lii la bëgg jot directement, sa numéro moo nekk ñun ci suufu vidéo bi. Ku ci envoyé professeur message rek WhatsApp bi nga ko mën jot wala nga woo téléphone. Te nag ñuy bañ a di ko poser ay questions yoo xam ne wax nañ ko ci vidéo bi.
Waaw, incha Allah.
Ñu ngi leen di remercier ci seetaan bi nga doon seetaan.
Jërëjëf.
Dinañ jox rendez-vous semaine prochaine, incha Allah rabbi.